Après combat bi.
Coow la noonu.
Mbër bële.
Kan la ci gaay?
Sàcc mu gëm. Waaye nag dëkk bi neex na de.
Non mbay non man mbay.
Waaw, léegi yow Mbaye Gouy Gui, lu ngeen bokk sérieusement nag, lu ngeen bokk?
Kaa wax la dara nag lu garaaw. Est-ce que xam nga mbay guy rek laay ñëw di seetaan ay interview am ci mbër yi, comme jël sama temps.
Di ko xool.
Jël sama temps, man boobu nekkee maam ba muy bëri ay quatrième combat ba nii, mbay guy gi seul laay ñëw tàppe di ko seetaan.
Ok.
Parce que bu dul dara moom day bëggal nit ñi. Moom dafa neex. Dëgg moo neex Yàlla.
Mais yaa ko duppe woon de, nee na yaa ko tooñoon de.
Waaw. Nee naa ko non, instant daf maa dub, daf maa remonté de.
Waaw oui.
Ba ma ne xàcc mu gëm, tontu na ma fi.
Waaw.
Si ama neex bi wax ma ay bal mu bëriwaat dal ni nga mbay guy gi xàcc kii nii faax mu damm.
Waaw.
Wér na.
Instant yii wér nga, yaa ngi jàmm.
Bu baax.
Ok, mais bi nga koy seetaan nan la lay def quoi, nan?
Non, billaay ay reeraan rek kese, wax dëgg Yàlla. Aw ma ci benn kii, benn remords wala benn xol bu bon.
Ok.
Wax dëgg Yàlla, ay genre quoi, distraire.
Ok.
Waaw, dama doon seetaan di reetaan naan mbay dafa neex.
Ok.
Gaa da xam am na wenn gaa daf ne ma yow mi dara saful. Maa nga lu tax mun ma yow kii li mu la yekk lépp nga koy reetaan. Maa nga lu may def, man nga man sportif laa di. Man su ma nekkee si sport yi bañ ko wax si man, mun naa bàyyi bëre dem seeti leneen. Yeah.
Ok, mais gëm nga ne combat bi tamit day am de.
Ku ma war a bëreel ak ku mënti doon, incha Allah dinañ bëre.
Ah, kii de bis bu ngeen dee bëre archive yi dina génn de. Am na lu fi jot a xew de.
Non, looloo neex.
Waaw.
Non, loolu dafa garaaw.
Ok. Ok, am na solo, mais instant yi caat fan la jëm nag? Ginnaaw tegle woo ñaari combat, tegle woo ñetti combat, fi mu ne nii libre nga, fan nga jëm?
Man ni ma livré noonu noonu la ko promoteur yi xamee rek. Ñi ma war a tëgg xam nañ ma. Ñoom xam nañ, man xam naa. Yaa.
Yow amul koo bëgg a bëreel yow?
Man mosuma taxaw di laaj mbër de, mosul am.
Mais amoo ku la gënal instant yi?
Lamb yi.
Waaw.
Ñi ma lamb booleel, ñoom xam nañ, man xam naa.
Waaw. Te say morom lañ wala say grand lañ?
Samay morom mun naa bëre ñoom, samay grand mun naa bëre ñoom.
Mais grand yi ko fi des ci say grand?
Am na ñi nga xamante ne nag pour ma bëre ñoom man lay neex. Waaw.
Ban aleya?
Du ma tudd benn alia, mais am na ñi nga xamante ne moom pour ma bëre ñoom man lay neex, ci man mii lay dépendre.
Waaw.
Waaw.
Jàmm gën a am nga fa adversaire?
Jàmm gën. Kan laa fa war man bëreel?
Liss de moo fa nekk, parce que ponkal moom mënoo koo laal moom.
Lis dama laaj ko ndax bëgg nga bëre caat.
Waaw. Ah non, Liss kay ay morom ngeen de, yéen a départ andoo de.
Non si ñoo départ andoo. Ñëpp ñoo départ andoo. Ñun suñu génération nag moo daan ay jàmbaar ñoo fi nekk de. Si.
Est-ce que tolloowu leen ni combat sax?
Lis waaw, buñ tolloo.
Yow 10 victoire, moom 9 victoire, yow 3 défaites, moom 4 défaites.
Waaw, kon ñoo tolloo combat.
Ay ci fekkee.
Ñoo tolloo combat te sama lis suñ début carrière.
Waaw.
Lis day bëre samedi, ma bëre dimanche. Wala ma bëre mercredi, mu bëre samedi. Waaw, mais dàq mu bëre ak moom. Loolu mënu ma ko bañ. Mënul nekk te du mës a nekk. Avant sam bu ñëwee léegi mu téye. Léegi léegi.
Mais avant su tàng ñàng yi tamit. Ah, tàng ñàng yi yombuñu, neexuñu dara de.
Waaw, di ko encouragé comme ni ma encouragé sama bopp. Di ko wax ni ko làmb nii la. Moom xam na parce que teg la na ay série de victoire. Waaw, bu ñàkkee tamit day santat Yàlla, entraîné waat te bañ a déglu.
Bañ a dégg.
Su ma nee bañ a déglu mooy boo bëree daan da ngay déglu ne. Kii day ñëw léegi ni la Modou Anta moo la daan. Gis nga boo déggee kooku Modou Anta la lay jaxaseel.
Wallaay wallaay.
Boo amee fula kooku noonu moom ngay bàyyi. Waaw, nekk ci li nga war nekk.
Ok. Yëmbal.
Yëmbal kan laay bëre loo yëmbal?
Yëmbal de borom soo mee fa nekk ak ñoom général.
Non, borom soow bi, borom soow bi.
Ah, man nag làmb affaire yi gaañ yi man daal neexatuma.
Gars yi la.
Ah, borom soo mi di reetaan looy ree?
Waaw, da ngay bañ ma ree. Faaw man dama neex deret faal, man damay ree.
Ah, mais yow Diop de loo ci wax?
Caat biy bëre ak caat bu bëriwul du benn.
Waaw, loolu waaw, ñàkk bëre ba pare di ñàngal de.
Loolu du benn. Yaa loolu moom mënu ma ñàkk bëre, ñàkk yor ba pare naan da ngay ñàngal. Loolu moom xel nangu ko.
Mais sa combat Diop de loo ci wax?
Non, façon man moom ku ma làmb boole damay bëre.
Bu la booleeg moom?
Làmb dañoo boole nii.
Ah waaw, làmb kay boole na leen. Boole na la ak Liss, boole na la ak Diop 2, boole na la ak ñeneen ñi may waaj a tudd.
Ñeneen ñan la?
Non, man kay maa ngi ci Diop 2 ba tey, borom soow.
Non, Diop. Gis nga yow Modou Anta, am na làmb yoo xamante ni ci kanam la. Du làmb léegi.
Xaalis la quoi.
Waaw, alal la. Waaw, Mais Diop jàmbaar la, wax dëgg Yàlla.
Jarul yàkkam. Champion dëgg kay.
Jàmbaar la, champion la, ndaanaan la. Moom xam na, man xam na.
Ok, Talfa nag jëli naa ko. Kàddu yi nga doon wax moom nee na Xaw ma bi ngay daan soxlawu ma koon après. Géem yi yëgsul ci woy ci yow.
Dama ne.
Waaw.
Moom.
Moom man.
Moom mi nga tudd léegi.
Tal waaw.
Waaw, pour man ma bëreeg moom, ci man mii lay dépendre.
Yéen moo lan moo tax kenn du nungoo tudd turu moromam, li problème bi?
Man dama daan tudd turam, moom moo tudd sama tur, non? Donc man aw ma ci moom soxla, aw ma ci moom du may ne fi di wax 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 wax, non non. Dama ne.
Waaw.
Pour ma bëreeg moom, ci man lay dépendre.
Ndax lan, ndax lan?
Du ci palmarès bi. Xoolal ñi ma daan ak moom ñi mu daan du benn.
Ah, pourtant champion la, am na sept victoire de.
Waaw, mais xam nga li ma la wax bu baax. Man ñi ma daan mën nga si génnee kenn mu ëpp ñi mu daan ñëpp. Waaw.
Mais lamb pourtant lamb du ak maas dabante la de.
Ah, da est-ce que dafa ma dab?
Kan tal?
Ah.
Ah, tal kay instant yi moog yéen a bokk géew bi moom.
Kan la mujjee bëreel?
Armée.
Kan laa mujjee bëreel?
Moussa Ndoye.
Ah, jeex na.
Ah, mais lamb mooy taxawee noonu, lamb des fois du biir day xëy wasin.
Ah, moo tax ma la moo tax ma la ci man la dépendre.
Nee na nag yenn brodé yi du géem ci yéen de.
Waaw, loolu da ngay wax kii ñi nga xamante ne ay jeu lañ, ay nit ndaw ak yooyu noonu. Man du ma jeu, du ma play kenn. Waaw, du ma play kenn bañ may gém, nekk ma ci yooyu sax. Te moo tax ndax wax bi ma wax si moom nii sax mën na ñàkk. En tout cas li ma wax bi wax
Ah non, mënta ñàkk parce que ñaari interview jiital na la ko fi wala ñett nga toog fii.
wax bi may wax si moom mooy bëreeg moom ci man mii lay dépendre vraiment.
Lambang ci kanam de.
Waaw, ñun ñu ngi si kanam, ñu ngi xool ci kanam. Waaw.
Sa diggante ak Tapha Mbeur loo ci wax?
Moom wax loo waay mu daan Waaw, yow waaw, wax ma ñeneen waay tamit.
Ah, luy moo? Ah non, damay laaj de. Ci ko jaa nga ñëw de am di Moustapha.
Waaw, wax ma ñeneen laa la wax. Man saa yi man caaxaanuma de, damay liggéey. Damay liggéey, damay investir sama bopp. Man làmb ñëw ma si di fala fala wala ñëw daan kii daan kee dem toog, déedéet, dama ñëw pour nekk dara. Faal damay xool ñu may bëreel bu baax. Ay champion laa teg la daan, ay champion laay bëreel. Waaw kay.
Ok, sa diggante ak Lac Rose aussi.
Non, ba ma jël man ko waa bu saf laa bëgg.
Ah,
Yee, man nekk ma fi di ay këm nii nii de.
yow kay combat yi saf nga teg rek.
Waaw, moom laa bëgg continuer nag.
Mais saa ban mooy combat bu saf bi? Man de des fois sama xel mi day xaw a fat.
Comme xel day fatu.
Waay.
Promoteur xam nañ combat yu saf yi.
Te buñ la seet see daa
Daa am combat am te ni combat yu saf la, am combat yu am te ni combat xaalis la.
Daa am ay très sedd tamit.
Moom lu leer, ay combat am te ni wax jee bëri rek, mais teg rek bës la. Lu leer laa la.
Ada Fass de moom instant est-ce que du seen patron yéen booy
Booy amul patron de, wax jee fi nekk.
ah daa nee na mooy DG bi de.
Mooy DG kan?
Waaw, mooy DG booy.
Ah, DG la wax.
Ah lu day.
PDG yaa ngi fi. Moom duñ ko, man boog du ma ko soxoree. Pour l'instant nii ñi mu war a bëreel ñu moom xam na ak lu la am xam nañ. Waaw, mais yàgg-yàgg ñu ñëpp dañuy bëri suñ biir.
Waaw.
Mën nañ dof dof la nii nag. Mu daan ma wax la ko fii. Mën nga dégg caat micro muy dof dof, mais xam na bu baax ñu mu war a bëreel.
Ku ne xam nga ki nga war a dëgg la.
Ñun ñëpp dañuy bëri suñ biir. Parce que ñun ñëpp ay jàmbaar lañ. Wax naa la ko sax, nee naa suñ génération ay jàmbaar si ne. Waaw, dañuy bëri si biir. Wax mën na bëri nag. Ku ne toog sa ruq, waaw, gars yi tim la jox la ataaya.
Ok.
Ngay wax la la neex, mais xam nga ne yaa ak bëre day da ngeen di bëri force.
Mooy làmb ji.
Si. Waaw.
Ok, mais combat bi nga fi teggoon, xaw ma yaa fi teggi, xaw ma moo ko fi teggi.
Kan la?
Booy bee dëkk Pikine mbaam boobu.
Kan may mbaam bi?
Poko.
Daa nekk si combat. Man daaxuma kenn.
Mais ñaar yéen na war a na bëre, man loolu dégg naa ko.
Lan laa la wax léegi nii? Man la ñun ñëpp dañuy bëri suñu biir. Loolu jeexal na wax. Waaw.
Quel que soit les résultats aussi tamit da ngeen a war a bëre.
Déggoo ma xanaa, ñun ñëpp dañuy bëri. Waaw.
Ok, am na solo. Bala maa tàggoo aussi tamit 19 20 bi tamit neexul ci Géejawaay.
Waaw, mais sant Yàlla, dañuy waajaat ñëwaat rek.
Looy wax Omar aussi tamit sa frère.
Omar suñu grand la, suñu papa la, suñu lépp la. Dañ koy wax xamam mu nekkaat ci ànd ak ñun, ñun ñëpp ñu ne ci. Ba après waaw ñu ñëwaat toj ko. Waaw, di santaat waa Guédiawaye bu baax a baax a baax. Di santaat ñëpp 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 ñëpp, bàyyi ma kenn. Góor gi si ruq bi maa ngi lay sant bu baax a baax a baax. Njaga Balla Gaye.
Ndox mi xéwal la, jëlal sa taare nga sant.
Njaga Balla Gaye suñu grand, suñu lépp, amoo sa fay.
Waaw, borom laadum yi.
Pap mama sama grand, sama papa, yal na la Yàlla fay. Di sant waa Medina bu baax a baax a baax.
Amin.
Yee, di leen sant bu baax. Sama benn boy rek moo Njaay, sama fils la. Moom Noxi ñoom samay doom la ñoom ñaar.
Waaw.
Maa leen sant bu baax a baax a baax. Di sant sama soxna, di sant waa France, di sant waa diaspora bi. Géejawaay kulukum bàyyiwuma kenn. Képp kuy bëggee caat ak foo mënti nekk, maa lay siyaar bu baax a baax a baax. Di ñaan Géejawaay yàgg si yàgg, di ñaan jàmm yàgg si Sénégal. Staff bi cat ba cat, bàyyiwuma kenn. Maa ngi bëggee ñëpp. Petit Fall moom ak mafia ak lu café gi bu fëlee jàmmalaay yëpp, maa leen di bëggee bu baax a baax a baax. Di leen wax ne nañ ma ñaanal, maa ngi ñëwaat, te su ma ñëwaatee di leen xam ne lépp dëgg la.
Ak supporters yi ñëwoon yëpp ak convoi yi.
Non, supporters yi man ak ñoom ànduñu àndu làmb.
Waaw.
Yee, ànduñu àndu làmb, àndu frère lañ si ànd. Ànd frère, boo déggee ma ne ànd frère, maanaam làmb rek taxul ñun ñuy ànd. Amaana mënu ma tudd turu ñëpp, mais si bëri bi mu ne leen jàkk naa tudd, naa jaar seen tur. Waaw, da leen wax ne leen maa ngi tuub, maa ngi jégalu. Waaw, man ak yéen xamante nañ, xam ngeen lu ma capable. Su ma ñëwaatee ngeen xam ni du ma coupable, mais capable naa lu bëre.
Macha Allah. Ayca, mi ngi noonu, Thiat Daouda Fall lan dalaloon tey. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen na leen, di leen jox di daje ba beneen ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf.